مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi ziyaara bokk yi fi teew yépp ak bokk yi amoon yéene teew te mënuñoo teew, waaye di leen ndokkeel, di leen sargal, di leen njukkal, di leen ñaanal ci liggéey bu rëy bi nga xam ne fan yi yépp kenn ci ñun ku ne mi ngi takk ndiggam, bàyyi ay yitteem, yëndalatut, fanaanatut, lekkatul ba suur, nelawatut, ndax bëgg rek bis bi jag. Te jagum bis bi mooy mbégteem Sëriñ Tuubaa. Awma ci lu may nattal. Kon képp ku laxasaayoon nga loolu tey na nga xam ne am nga ndam. Ñu tàmbalee nag ci sunu ziyaara ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne ya Sëriñ Tuubaa moo na ko faggul, waaye Yàlla moo ne ko tànn. Yàlla mooy tànn, waaye nitug Yàlla day fàggu. Fàgguteefu Sëriñ Tuubaa bii nag, buñ mënoon a ñaan mu sax dañ koy ñaan, waaye sax moom Yàlla dong ko fi def. Waaye suñu borom lu mu fi yàgg rek xeeb nañ. Lu mu fi yàgg rek xeeb nañ. Yàlla na fa dundam gi doon kiimaan suñu borom ci àdduna bépp, ndax njariñ kese la. Di ci teg Cheikh Mouhamadoul Bachir mi fi jóge léegi, doon satub Sëriñ Bamba te mat ko sëkk, waaye doon jëwriñu Sëriñ Touba te mat ko sëkk. Yàlla na ko Yàlla fayal, ndax sédd nañu ci boppam loo xam ne lu jafe la, ñu néew la ko sédd. Kon loola danañ ko ci sant, ndax moom kat ku sañoon mu seet si la. Kon ñun ñi mu seet si, alhamdulilahi rabbil alamin. Li ci neex nag mooy mën noona seet si rek dem, waaye seet si nag ba noppi ne nag damay ànd ak yéen, loolu dal na ma xel de. Kon lim fi gis xam na ko, ndax damay wax nit moom wan ko dara, wan ko dara mu xool ko nga man, waaye dëkk di ko xool nag daf koy neex. Nangam moom ma nga ne de kumpa fa nekk, faaw nga dañ su kumpa ga dañee nag, su nanga tut ak xef, xamal la nga ko wan ñor na ko. Mag ma toll sëñ Bas su toogee ba mu neex mun seen bés bi maa ngi koy man dama koy ànd ak yéen. Kon lam fi yëg seen positif bii loolu dal nam xel. Moo tax daanaka tey moom samay wax du bari ci wet boobu. Ñuy sant njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fi teew. Sëñ Cheikh Thioro Mbacke moo fi njëkk a nuyu ci ko sant Mbacke. Sëñ Cheikh Mat Lay, sëñ Cheikh Mor Mbacke, ba agsi ci sëriñ Jili Mbacke Gelongol ak sëñ Siidi, sëñ Fallu Mbacke moom sëñ Siidi mi fi jóge léegi. Te Kenn ci ñoom ku ne doon koo xam ne na nga ñàkk ak jot, man xam naa ko. Waaye bu suñ bis bii taxee ñu dagg seen yitte yépp ñëw teew si ci suñu jotaay bi, kon bala ñu def dara faaw ñu sant leen ba nga xam ne teew gi ñu teew si maag mbooloo mépp bég nañ. Sëñ Fallu mi fi jóge léegi nag, nee naa ko Mbàkke waroon ngaa xaar bu ma jël kàddu ci kanam mbooloo mi ba sama diggante ak yow ba mën koo seede ban xam fi nga toll ci man. Ndax nee naa ko man bis bi dawuma ko woote, yéen xam ngeen ci dara, te it wootee gu ma ko, dama koy waaj a woote rek. Waaye bis bu ñu àggee ci di ko woote, njaañ yëpp dana xam ne bis bi moom ñëw na. Loolu moom xam ngeen, waaye pour ngeen xam ne rek fekk si naa leen ci li ngeen doon def, loolu képp laa jublu ci wàccaay yi. Waaye bu ñu doxee ba ci kanam seen bis bii, kum neex da nga ko bàyyi xel, kum neexul da nga ko bàyyi xel. Ndax Sëñ Tuubaa moom lu mu bàyyi xel lu ne, ku ko bàyyiwul xel it yaa cay nekk. Daaw nee naa leen sëñ Bamba nee nañu jàkk daaw, loolu la waxoon fële. Tey dama leen Sëñ Tuubaa mooy dikk, Sëñ Tuubaa ci boppam moo dikkal boppam fi mu toll nii. Li des ci kanam nag, dikku sëñ Bamba ci kanam day feeñ. Maanaam moom fu mu na jariñ mbégte fi yu na fa jariñ rek. Waaye da ngeen xam ne dëkk bi moom Sëñ Tuubaa fi mu toll nii mosu fee jóg, waaye nag fi mu toll nii moom téye na ci loxoom nag. Te seen pëstéef yi dong nag moo tax, ndax moom pëstéef dong nga ko ñor nag. Sëñ Fallu Mbàkke Yàlla dafa ñoo boole maag moom bañ nekkee ca daara di jàng, muy ab tànk may ab tànk. Booba maamam Cheikh Abdou Lahad Mbàkke moo fi nekk, man nekkoon ci sama maam may tam sëñ Mut Jaañ moom, waaw moom maamam la. Kon ñun ñaar ñëpp suñu maam ñoo fi nekkoon. Yàlla def ñu xaritoo woon nag, xam nga donga ñaar loolu da ci am. Li tax xaritoo ga neex, ñaar fu mu daje moom lañuy waxtaane. Moom suñu blaat da ko bëggoon, nee naa xam naa sa cër bii la sa maam xamoon, fu mu ko mas a gisee du bëgg mu sori. Su ko yeewee nag da koy may xaalis boo xam ne man boobu xaalis daf maa joxe, daanaka li gën a bëri lañ ma ci may mooy 20 dërëm. Léegi nag ab suqam lay doon rek, maanaam poti saar lañu lu ne la ñuy jënd, noos la ñuy def moom. Bu noosee ay weer danañ ko yor lam yor du jeex, su jeexee mu ne maa nan dem nu jeex sama maam, man damay yàkkan mu tàgg man dina yooyu rek. Gërëm ndeysaan. Kon bu nee ba Yàlla def ñaar ñëpp ñu jógee ci daara ja, ba mu demee ba bind kaamil ñu jox ko mu indi ko sama maam di ko topp, fekk boobu may mokkal naa. Këllëre googu moom lañ seq ba fi ñu toll nii, muy ko Yàlla joxut cër, ko Yàlla joxut cër. Kon su ma demee ba am sama bis bu toll nii, nga xam ne bis bi awma lu ko gën a rëcc sama dund, man awma, ndax seen jëmm yi Sëriñ Tuubaa képp laa ciy gis, te man Sëñ Bàmba dong laa am. Te laa daal di foofu seen bis bi nag def ko muy man muy sama àdduna, ndax nee naa leen bis bu dul bii moomu ma ko, jëwriñ laa, waaye bis bii moom bokkuma ko kenn. Yéen ñii moom maa ngi yéen ak Sëñ Bàmba rek. Loolu moom ba yow mal xiyaam nag, te aka ma cee ñeme, aka ma cee ñeme. Sëñ Bay Jaxate naan am na ci yooyu, am na ci mbir ya des na ko misaal, waaye am na ci yooyu làmmiñ du ko laal. Waaye sama diggante ak yéen bu doon loo xam ne làmmiñ sañ na ko wax, kon ñu xam ne li may wax du ma ñeme la. Moo tax barki démb bi ñu jógee ci guddi àjjuma ga damaa sonn, yendu kër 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 ñëwati ñu téye ma ci yéen ba 3 heures de matin, ma fay sama téléphone nag wax ak sama borom ci la may wax moom ba noppi. Ne ma nag di defar saahir, di defar baatin moom mënut a nekk nag, naa saahir moom dama leen koy bàyyi, waaye xamal nañ ne ma dara dootu yàqu nag moom. Maa nga xamal li booba. Moo tax damaa xëy 9 heures laa doog taal sama téléphone, ku mu bëgg a jot ma naan ma wax ama radd nekk nag biig li ma daj daa sonn, ma xam ne lii mu ko bëggee boole ànd ak yéen ci saahir, ànd ak ba noppi ngeen bàyyi ma baatin bi mënut a nekk. Léegi kay naa leen garanti baatin bi rek, waaw ngeen dee si saahir, man nag fi mu dootu la ma gis fenn, waaye fii ba bés bi jeex dara du yàqu moom. Kon ngeen xam ne lii may ànd ak yéen ñeme naa ci, ndax Sëñ Bamba moo nekk ci sama kanam, yonent bi nekk ci kanam, Yàlla nekk ci kanamam, foofu dara du fa yàqu. Barke Sëriñ Tuubaa na seen xel dal. Maanaam daanu wu ma nag, man moom daanu dama koo sori lool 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 lool. Léeg-léeg nag naa yëg bay wax ba ko xamul dafa damaa aalo, dama koy wax Amar, man léeg-léeg may wax ak yéen ci jotaay, man naa ñu xamul naan sëñ bi daanooti na, waaye bu firnde ji ñëwee dana xam ne doon ak daanu.
Lu ma leen wax rek da ngeen dem ba teg ci seen bët. Suñu maa wax nag, waaye sañ na maa junj, sañ na maa misaal. Waaye maag waa Njaay, maag waa Jalbatu Maraxib ba ci kanamu Sëriñ Tuubaa fi daw si nii ma leen seede ci kanam sëñ Bass, noonu laa leen fay seede insha allahu taala.
وكل من قد ذو الكرسي
Kon mbooleem ku sant Mbàkke askano Sëriñ Tuubaa tekki sa tànk ma nga bëgg, ndax ñi amoon yeneen ñëw te gàllankoor bare nañ de, waaye wax naa ne bis bi moom bëgg cee ñëw taxu cee ñëw.
والكل من علم سبيل شارب للمسلمين ولكل المسلمين
Jar na ko di, jar na ko di. Waaw, ndax sëñ Fallu
في الجنان يخلدون
dafa teg xeeru Jumaay Tuubaa, ñu tax ba àggal, mu yëg teg xeer wa ca kaw wu mujj wa,
والكل رجاؤهم محقق
te moom da daan aaye ko sar xolle, daan ne ma waaw maa teg xeeru njëkk wi, maa teg xeeru mujj wa, am ko sar xolle.
أبد ما لا ملك.
Man na ñëpp def na moom, waaye jar na ko di, te moom moo daan aaye ko sar xolle di. Waaw, kon jataay day am fu muy taxaw, Yàlla bég, malaayka yi bég, Sëñ Tuubaa bég, nit ñi baax ñëpp bég. Waaye fii ku ci jooy looy jooy? Kon jërë ngeen jëfati. May sant nag gannaaw bu ma noppee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, sama kóllëre bopp yi, ñi nga xam ne moom maa ngi ñoom Yàlla rek lañu ànd, mënumaa lim ñëpp, waaye damay njëkk jiital Sëriñ Abibullahi Thiam, sama mbir ak ko ñor. Bis bii ni ngeen koy waaje nu ko raw moom la koy waaje, fam jóge ni mu soree te fees dell ci Yàlla nag, Yàlla dong ko ñor. Kon nee naa sëñ bi bis bi yaa ko moom, moo tax su may génn di ñëw damay bëgg mu ànd ak man ba mu xam ne moom gi ma ko moomale bis bi dëgg la ci man. Man du ma wax nit lu ma gëmul, du ma jaay nit itam, waaye nag fas naa yéene ngor bu ma nit ji su ma la munta wis itam naa la fay nag ba nga xam ne fay naa la. Te moom nag ji na ma ngor te bëggante te Yàlla tax amul dimension, moo tax sama diggante moom. Kon tey jàppal ne waa Njaañ yëpp say soppale nañ ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, cëram ci Yàlla Yàlla na yokk. Kër Baay Ñas gam nekk ñoom yëbuñ ko, xam nañu. Waaye nag li tax man ma gën a xëy ci moom nag, cër bi mu am ci Sëñ Tuubaa, nee naa ko cër bi nga am Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa boole ak man,
وجهت ما قد صرفا
ndax mag ñi noonu la ñuy liggéeyee. La Cheikh Ibrahima Fall wax ne fu jàmbaar nekk ci kër yi sama yëkk la, dama ko faa dénkaane.
بحق فذاق ولي إلهي
Waaye yow itam jàppal ne Sëriñ Tuubaa man mii la la sédd.
ملكت ربي مالكي
Kon sant nañ sa teewaay fii ci Njaañ, di sant sëñ Abdou Jaxate mi doon wax ci kanamu Cheikh Bass. Yéen waa Njaañ miin ngeen ko, wax naa ko ci bëccëg bi ma nuyoo. Suñ ma doon laaj fonk kóllëre, sëñ Abdou Jaxate laay joxoñ. Barkeb Sëriñ Tuubaa duñ dégg du déggante ak man téléphone,
شرك ومن
musuma dem këram benn yoon ndax mas dem màggalu Kazu Rajab laa jóg jaar fa jàll, ndax bis bu ne mu ñëw sama bis mun naa fex ba dem. Bis bi du ma ko yëgal, sëñ Mbaye ko koy wax.
صلى عليه
Boobaak tey musu ko wóote. Nee naa ko yow ku am kóllëre nga te Yàllaa tax ngay def, mën naa ko seede ci yow, ndax ko man ngeen sëñ man naa am nga gàttam xel ba jàppal ne dama laa faale wala dama laa waaye xam ma ne ko te ak nga rëy ci man.
صلى عليه بسلام
Waaye nee naa ne képp koo xam ne yaa ngi jàpp sa xarit ci bis bu ne moom woo la téléphone, koo xarital di ngeen taxali ko.
تفريحا يدوم
Képp koo xam ne yaa ngi jàpp sa xaritam ci yaa ngi bàyyi sa xarit ci daa gëj sama kër,
خطابي ومع
koo xarital di ngeen noonu.
ولسوى
Ndax adduna fi mu toll, ka nga gën a bëgg a jokkool kooku nga gën a teel a jokkool ndax xat-xat, surtout nag boo mel noonu sëñ Mor Diagne lu ne sa yoon nekk ka nga xam ne war a gëj këram boo yaxee sax doo fa jaar, waaye ay ko demoon ba ci xol ba. Kon nañuy jàppante diggante yi ngir Yàlla. Man na ko mag ñi daanaan séqante kóllëre yi te téléphone amutoon ak i wata te da daan rafet, waaye Yàllaa taxoon.
كوني القديم
Waaye dem tukki ba ñëw woowoo ma, kon nag maa fàtte yow. Kon yow fa nga ko tegoon moo soriwut, waaye boo fekkente ne ni nekk ni nga nekk ci xol la nekk ci sa xol, da nga xam ne fàtte wu la, dafa amul jot.
خالفني أبدا
Ndax adduna lu ne temps la, ki dem ba temps nag mënu boppam sax mënut a caa jot. Suñ Ku mu jotul ci yow da nga ko war a ñaan. Waaye am na ñu xam loolu nag. Moo tax sëñ Abdou Jaxate ku am kóllëre. Ren nag waaj naa ñaaroon bu ko gane ji sëñ Bay nag nan dem balaa sama bis baa ñëw, ndax dana ñëw suñu fekkete ma tegete ma gàcc.
فرأني الجميع نافع
Ba bis bi ma nee suba lay xëy ci laa taxaw jóge ci fa tabaski ñëw. Lii la Yàlla bëgg.
وهو رافع
Waaye xol bi nag moo am solo te Yàlla xam na ko. Yàlla na ko Yàlla fayal.
مدرتي
Di sant Sëriñ Maxtaar Jóob,
والملك والمالك لا تملك
teewul ci bis bi, waaye itteem ci bis bi ak fonkam ko tax na fu ñu toog saa bis bu ñëwee donte am na ngant ma ñëw danaa ko tudd, ndax damay wax ne ñàkk a fekke fu mu tee séddu sab cër daa wóoru.
الذي ما
Waaye sëñ Maxtaar yéen ñu am ci bis bi te yàgg ko ànd ak man ak liñ séq ma ak moom ba tax sama bis bi jaral ko lool mu def ko ma bisu boppam. Saa bu teewut daa koy gën a man sant ci bu teewee. Man noonu lay ànd ak ñoom. Fii ne ñi fi teew jëf ba ma gis ko ak ñi fi teewut te ma xam seen pas-pas ñoo ngi man képp.
وبمكارمي لغير
Ndax Badar ja Seydina Osmaan fekkewu ko woon, waaye ba ñuy lim nañ ko jëlimaale, ba ñuy fay dañ ko fayaale. Xol baa taxoon ndax ngant moo ko teewoon def.
وجدت
Kon bëri na ñu teewul suñu jotaay bii, waaye yiw bi duñ leen ci ëppale. Nit nag mën naa fekk mbir ba noppi sax du ci am tus, lépp ci pas-pas kon Yàlla na ma Yàlla fayal kóllëre yépp.
والأوجاع
Su ma limee nag
محمد صلى عليه
dañ fiy fanaan, waaye su ma tuddee benn benn rek mbooleem ña fi teew te ay kóllëre xam nañ seen bopp ci biir.
آل وصحبه ومن
Ndax
ومحى أمراضي
man li ma fas yéene digaaleeg nit
تنقاد لي أغراضي نبينا المختار خير
ameel ko bor moom ñaanu ma ko Yàlla. Su ma digaale kay damay fas yéene bor moom buy am na defe ci yow, mbaa ñu rakkati ko rek.
قلت له
Waaye dajeeg man ma sëgg ndax lu ma la waroon defal deful wala fu ma la waroon teg teguma la ko, loolu moom ñaanu ma ko Yàlla. Maa ngi ciy góorgóorlu nag lu ma man. Kon ku fi ñëw ci kóllëre rek xam naa ne bu ma la tuddul sax ma lay dàqal bu ma la tuddee. Xëy na nag lii day loo xam ne aada la rek, même ñi ma tudd sax bëggul ma tudd leen.
من أرى
Waaye nag lu toll nii su amee ak fam tàmbalee bi ak si fii, faaw nga jël micro tudd ay nit sant.
السند
Kon ñu ngi leen sant, ñu ngi sant kóllëre yépp.
ساق هو النبي ورسوله والقليل
Ma ñëw nag ci samay bokk muy waa Njaay,
يكفر القليل تسليم باق لا يزال صمدا
di sant njaboot ak maam Njaga Fatim yépp, di ko tàmbalee ci sama waajur muy sëñ Amar Diagne nga xam ne mooy sama bunt ci Sayxul Xadiim.
على النبي وسيلة
Man li may def man engagement boo gis ma jël ko, wallahi ñeme naa ko, ndax fa ma koy teg laa xam. Loo dégg sëñ Mor wax ko maa mu woote ko seetaana ko, moom fa mu tey jaar xam na ko ba noppi door caa jóg. Sëñ Amar jébalu ma boppam, néew ma kaay jébalu ci man. Sama maam mut Jaañ la ma jébbal, ma ànd ak moom ba am ngërëmam. Sëñ Tuubaa yee ma, yeel ma boppam. Kon yee nag boo réerétee dara neex. Ma xam lim denc ci kër sëñ Mbay Jaañ.
زنت قصيدتي
Ma ne nag du ma sàggan ba sëñ Tuubaa fu ne yeew na fa nag, yeewal ma moom nag ma bàyyi sama nag mu yeew ma dem di xont na ko jàmbur, du ma ko def. Nag bi ci sama kër gi laay xont ba mu duuf ba ëllëgatee comme sëñ Tuubaa nag waa ngi ni ma xam suñu nag waa ngi ni nuyu itam rek, bu nu laa jërëjëf nañu jërëjëf.
مما شاف ما أردت آتيتني
Waaw noonu loolu mooy fula bi. Da ngaa yaakaar nag yi duñ ko delloo, ñu ay sàmm dong lañ bi.
من فرضيت
Sëñ Amar ne ma bi sëñ Jaañ làqoo,
يا ربي في
sëñ Amar ne ma léegi mun demee ci kii wàllu jokk gi nii def, ma ne ko loolu dong laa doon xaar, ma tax sax man dëj ba fa naanoon dëj ba, man ko booba yoon ba xar jeex damaa ñibbisi, ndax li des moom sama yëfi bopp la, lu ma ci diisoo kenn, te boo fa toogee mën nañ laa man ma ne ba nga def loo xam ne nara ko. Mu ne ma man sëñ Saliou laa doon xalaat, boobu sëñ Saliou fi nekk. Ma ne ko waaw léegi nag wax nga sa xalaat ba noppi, da nga ma bàyyi nag man ma waxal li ma bëgg man, ndax ba nga may jébbale booba xale laa woon, yaa yoroon sama kàddu, tey nag magum jëmm la. Ka nga ma jébbaloon it doy na ma sëkk, làq naa ngërëm moom ba waxal naa la ko bopp mi ndëkk. Waaye tey damaa façon yéene moom kenn dootu doon sama sëriñ ci àdduna ku dul yow, yow nag ku neex na nekk sa sëriñ yow. Su ko defee su may wut ngërëmal sëñ Bamba ma wut ko ci yow, su ma wut ngërëmal way jur ma wut ko ci yow. Kóllëre nag fu ma neex am ko moom.
كفاني الكمد
Mu ne dëll mu yàgg mu ne ah, mu ne loolu dafa ma ko la ko xelal, waaye man mii sax di xam naa ne xool naa ba xam ne loolu mooy li gën. Mu ne ko ci kon bismillah, te nekk sëñ daal boobu laa ko jébbal sama bopp, ñu doog a dem jàll ci liggéey sëñ Jaañ.
خارقة لعادة مفيدة.
Kon kooku Lu ma amee ci Sëriñ Tuubaa rek njukkale ci moom la. Yàlla na ko Yàlla bàyyi, Yàlla na ko Yàlla wéral. Te dañuy wax ne ku màgg rek sant sa waajur mbaa nga fàtte. Nun nag sant nañ,
وسلم والتقبل
ndax Sëriñ Tuubaa ñi man ñëw ma ci kenn,
من على ذي الأروف
Ahmadou Bamba ñëw ma ci ko Yàlla bind, ndax xëy na nag ëppul ma ci ñëpp, waaye man cër bu ma ci am dafa maa doy.
فوق الظن يا من كفاء ذا الغرور
Moo tax ba ko Sëriñ Muntaxa waxee ma dégg ko dana kii man kii la ma bëgg a wax man moom la wax fi mu toll nii, waaye waxaal na ma may tam rek.
يا مكرم يا ناجاك عبدك سلام.
Kon sëñ Amar moo tax bi ma demee ba am yëg-yëgu bis bi ma jox ko Sëriñ Tuubaa, ab néeg nag boo fi dugal nga jaar ci buntu ba, man ne kon guddi gi moom nañ ko dara jaale, su noppee nag doo ko dem waxee sëñ Bamba nag tam danañu déglu, ndax ci bunt bu ñu ubbi lan jaar bi, moo tax lu ñu ci bëgg dañ koy rek. Nuy sant itam Sëriñ Njaga Jaañ al imam, nga xam ne liggéey bi bi ko suñu am sëñ Mbay bàyyee sëñ Amar, moom moo ko ci wetti, ndax moo ko woo ab yaa mu jox ko jumaa ji, kii taxaw dëkk bi, kii taxaw jumaa ji, dëkk beeg jàkka yi dara taxaw yëpp jëm na kanam. Kon ñoom am nañ jërëjëf. Di sant nag seen mag yeeg seen ma baay yëpp nag yi ñu ànd mooy njabootu maam Njaga Fatim. Sant itam samay mag man ak samay rak ak samay najaay, defe naa njabootu Njaga Fatim gën lool, ak samay bàjjan ak samay tànt. Yal na leen Yàlla sàmm, ndax ñoom ñëpp ànd nañu man jàppale ma ci lii ma bëgg, seen ba tege ci yéen ñii. Te liggéeyal Yàlla la ca dàq nga ànd ko say bopp. Kon nag Yàlla na ma leen Yàlla sàmmal nu yàgg ànd liggéey. May sant nag doomu Njaañ, doomu Njaañ gépp nag. Man damay wax ne Njaañ moom awma fi ab baaraas, kon yëpp fu ma fi dugg rek damay jàpp ne man foofu laa fekk, ndax fu ma fi xool sama bopp laay gis. Waxuma sax Njaañ, mais dëkk li wër Njaañ sax noonu la mel ci man fi mu toll nii. Ba tax ku am aw sas laa, waaye fu ma xoolee gis leen rek dana xam ne sas yi dana yomb, dana woyof tooy, ndax suñu taa waajal na lépp. Fii lii ñun duñ ci dara, seen jëf jii ngeen génne ak a rëy, waaye ak a yomb, ndax ni ngeen takkoo. Kon lu ngeen takk doyut, booloo gi rek mooy li ëpp solo, lépp ci lay sottee. May sant nag waa daayira Jaalibatul Maraaxib nag bi nga xam ne lu jiin njaaga te ñoom ñooy njaag, mooy xale yii ñii lépp ñoom la. Yëf yi lum rëy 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 rëy, lum màgg màgg màgg, da ngeen na ngeen xam ne seen yëf la. Ñaan nag bu nangoo day sonal borom, ñaan yee nangu rek. Kon lu ngeen laxasaayu yokku leen ko, lum rëy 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 kontaan leen ci, ku soxla yaatal leen ko, xam ne seen ñaan moo nangu. Am na ñu tàmbali te àggale wuñu, am na ñu tàmbali tey wàññi ko le, yéen ngeen tàmbali di àggale. Saa bu ngeen xëyee di yokk lu ngeen bëggati, lépp day gën a baax. Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Saa bu bis bi dikkee man damay fàttaliku tu tànk ya ba leen ëssaat dajale waa penk yi nekk fii, nga xam ne bu ñu nee tey la jébbale daayira bi, daanaka day jàpp ne sax ñii ñu fa rakk lañu. Man booba laa bàyyi woon xel ci yéen bi yàgg, ndax xam naa fan jëm. Moo tax bu agsee fii du tax ma fàtte loola, fa mu demit dana fa àgg, waaye man xooluma fa, man fii mu tàmbalee laay xool. Fii ne ku fa mën a teew ci bis bi xam leen ne xooluma fa, man yéen ñii laay xool, ndax bu doon yéen a yëf yi du àgg si fii ba kooxo du fi ñëw. Kon Yàlla na seen fan gudd, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Sëriñ Tuubaa teg ci yéen loxo, lépp lu ngeen bëgg Yàlla na leen yomb. Sama xol sedd na ci yéen démb, sedd na ci yéen tey, suba day gën a sedd ci yéen. Nuy sant nag monsieur le maire ak mboolem ay collègues am, ndax tey maire kooku ñëw na fi, man damaa diggaale ak ñëpp, te ñu ci bari mooy diggaale ñoom sax boobu amuñu ndombay tànk. Waaw, ndomb tànk moom day dabe, ëllëg da ngay tàggawaat ak moom, comme la booleel moom da ngeen tàqali ko. Waaye nag kóllëre moom ku ma xas jëkk jàppal kóllëre googu lu fekk yaa ngi koy sàmm moom du dëgg. Waaye Baye Ndiaga Diop di taxawaay bii ma am sama diggante ak moom bañ koy séq di ko ànd, xamu woon sax naa doon meram déet. Moo tax dana ko yow boo waa Njaañ xamoon dañ lay ñaanal, ndax am natt lan lay teg, ndax yow ay maire yi doon sa programme, nekkoon nga sa programme ba am teraanga daan ca dimbale te taxutoon nga doon sax ab conseil, waxuma la neen, waaye ndigal ak dëkk bi soxla woon ci gisuñ ko fa war a nekk moo tax ñu jël ci la.
Ba lii fi fekk lépp fekk la. Man nag bokk mag nit ñi ni ñuy gisee, moo tax man xooluma meer gi, taalibe Sëñ Amar gi laa xool ak li ñu seqoon maag yow. Sag meer nag nga xam doo ci def, ndax man dama koy wax ñi ma àndal, man kii jiite Njaañ amula ma njariñ, man kii defar Njaañ laa soxla. Seen Njaañ mi nga noonu xëccoo leen, ku bëgg a jiit na jiite, waaye man ñii defar Njaañ laa soxla, ñu ànd defar Njaañ. Dëkk bi moom ku ko defar la soxla. Ab dëkk nag bu defaroo gone sax mën na ko jiite, waaye bu yàqoo ba na xasar loo ponkal ponkal ba na sax boo ko toogee da ngay yéem naan xamoon ni mbir yi nii la demee dong. Kon nañ àndandoo defar suñu dëkk bi. Li tax ma koy sant it nag mooy liggéey bii ma engagé woon ba may ñëw di ko engagé, pare woon naa ci li koy def lépp, waaye nag la ko ca war da koo def. Nit nag bu defee la ko war, jërëjëf képp ma di ko wax naa ko ko, xam naa sa santé fi mu toll, mais teewul lépp da ko ànd ak man, fu ma taxaw ma taxaw, luñ soxla ñu ànd ci pour wan ma rek ne lii ngeen def man maa ko waroon a def. Kon loolu su ma ñëwee ba toog ci mbooloo mi ma ko àndal daal leen, kon ñoom kat na ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm, lañu war a def def na ko. Ñeneen ñi ci des nag ay njaay daara ki ñu mel na ñoom moom, ñoom du ma leen tudd, ndax ñoom moom maak ñoom ñoo bokk waar. Ñun Sëñ Tuubaa la ñuy xool, maak ñoom ak yéen ñii moom séquñu santante. Liñ séq mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba bañuy faatu rek. Maanaam kàddu yu cant yi moo tax ma jël micro bi, donte mënu ma ko matale, li ma bëgg a wax lépp mënu ma ko wax, ndax ka nga war a wax boo yeexee mën nga ko fàtte, ka nga bëgg a joxoñ boo yeexee man xeex na ci génn. Waaye jëf ju rëy ji ma mënta am ba noppi ma toog ci kanam waa Njaay di leen xool ay bët te waxuma leen seen jëf ji nu toll ci man. Waaye bu dul woon looloo ak li fi feeñ, nee na tey moom dara lu may wax du ma ko wax, ndax wax ji daa mat sëkk. Gis nga biteel bu feesee dañ koy tëj, denc ko nag fu mu dul yàqoo. Waaye seen bis bi moom buñ fi jógee ba dëkk waajaat déwén, da ngeen xam ne Sëñ Tuubaa nag fii ne geesoon nañ la, waaye fii ne moom nee nañu ndikk nag. Sëñ Tuubaa nag kum téye sag jaaxle jeex, ne leen wóor na Sëñ Tuubaa téye na leen. Moo tax man damaa ragal tricher, li ñuy wax tricher. Moo tax ba ma waxee Sëñ Bas bu toogaatoon te la ma ko waxoon waxuma ko ci kanamu Njaañ yi, ndax bi ma ñëwee kenn ku ne la ma wax Sëñ Bas wax naa leen ko ba ngeen dégg. Bi mu toogee waxaat naa ko, yokku ma ci dara. Kon awma ci maanaam nettali bi dara dara nekk lu ma ci, ndax man li may def xam naa ko, fu ma toll xam naa ko, waaye lu ci agsi samay loxo yëpp xam naa ko, dinaa ko téye na ma ko war a téye. Yóotuwuma dara nag moom, man xëccu ma dara, waaye lu ci agsi ma téye ko ba dootu rëcc. Loolu mooy sama warteef, ndax lu war a ñëw Sëñ Tuubaa moo koy indi. Jëmm ji fi teew muy Sëñ Bas, ba mu war a ñëw Njaay yàggoon na, waaye seen jotaay bi la doon xaar. Lim doon ci yoonu murit, li bàyyam doon fii, fenn fu ne mu dem fa missionnaire Sëñ Tuubaa, sëñ bi ak li Sëñ Tuubaa am Njaay, wax naa ko ko yow fa dara Sëñ Tuubaa nekk da nga ko war a xam, waaye yéen la doon xaar pour Sëñ Tuubaa yabal ko mu ñëw xam ne nekk Njaay. Kon gàcce nga laa may yéen, jërë ngeen jëf. Sama xol sedd na ci yéen guy, sama xel itam dal na. Sant naa ñëpp, sant naa waa service d'hygiène bi nga xam ne ñoo fi ñëwoon te def ci Pastef. Sant naa docteur yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon doon seet ba nit ñi. Sant naa itam docteur yi nga xam ne ñoo fi yenn tey ak man, te ñooñu kenn xamu ci Njaañ, bokku ñu sax doomu Njaañ. Te bu ngeen xamoon volontaire yi ñuy jël ngir noonu, kon nun waa Njaañ lu ñu def waruñu ko gis. Sant naa itam waa Senelec, surtout nag Njaay mi leen fi nekkal, ñett fan yëpp noppalu ngir bëgg penc mi leer rek. Ibra Jaw Njaay wax na fii kenn ku ne xam na ni mu meloon, suñ ñëwee fekk tey mu mel nii, ñaka def buñ ko war bu leen bëggee sant fi la ñuy fanaan. Sant nañ nag murit Sëñ Bamba yi nga xam ne nag ñoo taxaw baas yi nag moom, mbay kenn ak équipement bi mu àndal, baasal ma baas ba rafet bi, jàngal ma xasida yu neex yi biig, ñooñu moom Sëñ Tuubaa rek lañ leen di bàyyee. Tey waa Njaañ gépp seen xol sedd na, ku ñëw ci baas bii da nga xam ne ñi ko doon defar am nañ ci yéene. Sant nag ki nga xam ne moo yoroon sonorisation bi muy maam góor ñaan, la ma ca waxoon ne moom lépp defal na ko, ndax bi ñu war a indi baas bi dañoo façon yéene Njaañ moom bu ñu def dara ba ne ma sonorisation sax ñu ko indi, ma ne ko sonorisation moom am nañ ko. Mu ne ma ñun nag daa am buñ bëgg, façon bi ñu bëgg moom bu soxla da ngay bàyyi ñu indi ko, ma ndax bu ngeen bëgg bu ngeen ñëwee da nga ko fekk, ndax mun leen a am programme bu gën a rëy suñu gàmmu Njaañ te moo ñu koy defal sono. Ñu ne ah gàmmu Njaañ moom lu ko mën a sa kii satisfaire moom bu ñëwee, waaye defe naa ban ñëwee itam waxuñ dara de, pour ngeen xam rek ñoom seen yéene. Kon noonu faaw ma jot leen ak cant. Maa ngi sant ñëpp.
Sant bokki dëkkandoo yi, waa Calleen, waa Gërki, waa Cilmaxa, waa Touré, waa nangam, waa nangam, waa nangam, ba ñëpp jeex, kenn desul. Sant itam ñi nekk bitim réew, ndax dégg naa ki ko fi wax, taxawaay yëpp yëg naa ko. Amul kenn koo xam ne da nga taxaw ci sama mbir lu toll lii dee ci wee te bul jàpp ne yëguma ko, xam naa ca ba xamee ko noo xam sax defoo ne xamee naa ko noonu. Loolu mën na leen leer. Moo tax léeg-léeg ma day seen wax ko ci jëfam ja loo xam ne du yëg na xamoon naa ko,